Badatu bi bismillahi lay waxati. Fu wax jote ba waxoon it da ngay waxati. Talaata ji dafa yell ci santati, ndax màggal gi jàll démb kenn du ko fàtte. Te dëkk bu tedd ba démb di Touba, ak fii ma feeñe ci diggante bi te am Touba. Képp ku dëkk Touba xam nga Touba Thiès. Benn dëkk ñaari gaar lañu daan wax Thiès. Kon fi nu nekk ñoo ngi dëgmal gàmmu gi. Te ku bëgg ëllëer mbaa xàndoor faw nga tëggi. Ñi amee ndënd ak i sabar te di tëgg, ñun sunu taalif yi képp ci la ñuy tëgg. Te ci luxaat yépp lañu ko bëgg di waxe pluriellement, mooy langue yi ñu ciy waxe ci baxar yi, moo xam bu gudd mbaa mu gàtt, ni nu ko ku tedd ki baaxee rekk te duñ fat. Mu ne su ko tuddee inspiration, waaw, dañuy jàllale rek ci sunu nation, te duñu yem ci réew mi nag, dañ koy génn ba bitim réew, fu ne fu ne muy génn. Man de maa ngi woo ñëpp ci sama taalif yi, ndax yéene naa tuyaa bay taalif yi, nit ku ñuul ak ku weex, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ma waay mën a séen na xam ne moom lay dund, dunduma leneen, te duutuma lenn fenn mbaa ci keneen. Bu fi amani la.